Kon ni ñu ko waxee woon sànq, liggéey day lu am solo. Ku bëgg sag jaamu Yàlla mucc ayib, da ngay faste xànc ak moroom ma. Moo tax Serigne Touba daan sanc ay dëkk, daan sant tam njaboot gi ak mag ñi ñuy sanc ay dëkk. Daana wax moom sëriñ bi naan dee leen sanc seen barabi bopp, ndax ku sancul ñu rëddal la, te ku ñu rëddal ne la yemal fii. Moo tax mag ñëpp sanc. Ca lool la digale woon Cheikh Mouhamadul Fadil ba mu jógee Jolof dem Njaaréem 1912 rek, ca déwén sa la jox ndigal Sëriñ Fallilu mu sanc Ndindi gii, digalit Cheikh Moustapha al Karim mu sanc Tindoodi gii. Ba ñu ko sancee di fa liggéey, lu ñu liggéey na ko Sëriñ Mbàkke waxe woon sànq, du ñu liggéey di ko téye, du ñu liggéey di ko lekk, waaye lu ñu liggéey dañu koy defaat ci yoonu Yàlla, ndax dañu ko jox Serigne Touba. Te lépp looy jox Yàlla, boo ko tegee ci loxol Serigne Touba, xamal ne àgg na ci sunu borom. Serigne Fallou kon Ndindi mooy dëkkam bi jëkk, waaye Madina Mbooba muy Madinatu Salaam tam ab dëkk ma 1932 la ko sanc. Sancoon na fa xabantam 30 38. Touba Madina, ñu naa ko Touba, ñu naa ko Touba Mirina, 1948 la ko sanc. Naylul Maram 1952 la ko sanc. Te dëkk yi xaj na ñàkkul ci dongo yi mag ñi ñoo xam ne jaar nañu ca daara yi wala seeni waajur jaar fa. Aliye gi 1949 la fa dem. Touba Bogo 1964 la fa dem. Su ma juumee, yéen mag ñi wala doomi dong yi nekkoon ci daara yi, ngeen jubbanti ma, wax ma kañ lañu sanc dëkk yooyu. Bokkut ak nag daara yi nga xam ne moom ay daaraa fa nekk, fu mel ni Kuucuuj daara newoon na fa, Touba ndigal la léegi, dëkkub Sëriñ Abdul Fattah. Fental daara la woon, Mbabari daara la woon, Ñànka daara la woon, ak yeneen ak yeneen. Muy daara yoo xam ne ba mu ko sancee di fa liggéey, la fay ruuse lépp ci liggéey bi Yàlla bi la koy def, muy jumaay Tuubaa ak nag jaami Yàlla yi. Ndax baat bi nga wax léegi yow Sëriñ Mbàkke, ci Sëriñ Fallu la soqi ko, mooy dee leen jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Gisoo bi muy tabax jumaa ji, da doon tere taaxum kaw ci Tuubaa. Da nga dégg sax ab daanakat bu naan day bañ ku tiim sëriñ bi, waaye xam ngeen ne ku ne ci këram gu mujj, boo toogee ci basang da nga ko tiim, boo toogee ci lal da nga ko tiim. Kon loolu taxul muy wax. Dafa waxoon ne sémb bii ma sémb muy sémb bu Yàlla di liggéeyal ku baax ki, muy jumaa ji nga xam ne da ko ñoroon lool, ma sémb ko maag njabootam gi ak dongoom yi, nit di taax taaxum kaw duma ko seetaan. Kuy taax taaxum kaw day mel ne sémb bi itteelu la, moo tax ma doon tere taaxum kaw ci jamonoom. Kon lépp lu mos a am def na ko ci liggéeyub Yàlla bi. Sëñ Ceerno Jóob, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, mos na ma nettali ne mos nañoo nekk ca daara ja di liggéey nawet, Sëriñ Fallu ñëw fa di leen soññ, di leen ñaax. Bokk na ca lam leen wax, na leen leer ne ay gor ngeen yu bàyyi seeni ndey ak seeni baay, ñëw ànd ak man di liggéeyal borom jumaa ji. Waaye ñaq seen ñaq wii ngeen di tuur fii, maa ngi leen di seereel ne lépp lu fi jóge bu naree mooy jumaa ji, Yàlla mel ni xorom, lépp ci jumaa ji la jëm. Nee na ba am ko fa daanu, ba mu teg ci ay wax sax, ba mu daanoo dañu koo téye, mu ne ah cam mbaaru day daanu, kuy daanu ña dul daanu ñoo koy bàddali, ñoo koy bàddali. Kon bu ñëpp daanoo fu ñëpp jëm? Kon li mu doon liggéey ci dëkk yi ma tudd ak tool yi ma tudd, Bokkut ak mag ñi àndoon ak moom, kenn ku ne mu déggal nga sanc fi barab. Mag ñi àndoon ak moom ñëpp, kenn ku ne amoon ngay tool. Ana lu taxoon? Mooy xam ne liggéey mooy tax nga am as gor day goor ci dara. Soo amee loo goor nag, bul fuuyu defe ne da nga ko war a lekk, waaye da nga koy delloo nag ci liggéeyub Yàlla bi. Te mooy lan? Li tax Serigne Touba jóg te muy liggéeyal Yàlla, da nga ko cay delloo. Mooy loo am na nga ko jaamoo Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Moo tax mësu dencal dara ëllëg. Te loolu xëy na ca mujj ga lañ ciy ñëw. Bu ñuy wax ay jikkoom, ñu wax ne mësu dencal dara ëllëg. Ba muy dem bàyyiwu fi dara. Ndax lu mos a am jox na ko ki mat a liggéeyal, muy Xaadimu Rasuul. Kon kàddu gaangoog Sëriñ Muntaxa.
Jërëjëf Cheikh Sidi Muxtaar. Yaakaar naa loolu tam mbooloo mi yi ko jiitu woon rek mel na mbuba ngi noonu moom ñetteel. Solal nañ ko Sëriñ Fàllu, gis nañ fa mu ko toll. Ëpp ko yéesu ko muy liggéey. Wax nañu ne liggéey li taxoon mu di ko def yépp limal nañu ko. Liggéey ke ku ko doon def ngir Yàlla digli gi mu ko digle rek doyoon na sëkk. Fa iza qudiyati salaat fantashiru fil ard. Jaam bi moom daa war a nekk ci diggante boobu, julli, liggéey, julli, liggéey. Ndax liggéey mooy tax a mën a julli, julli mooy tax a mën a liggéey. Ñaar yëpp benn bu ci nekk kon ndigalal Yàlla la moo taxoon mu di ko def. Loolu ndigalal Sëriñ Tuubaa la, ni mu ko waxee léegi, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin. Sëriñ Tuubaa nee na sàkk lu lew farata la ci ab jullit. Sàkk lu lew farata la ci ab jullit, ndax jaamu Yàlla farata la ci yow, te mënoo jaamu Yàlla te sàkkuwoo lu lew, wala boo ko jaamoo Yàlla du ko nangu. Kon da doon liggéey ngir mën a am, ngir mën a wéyal ndigalal Sëriñ Tuubaa. Da doon liggéey ngir mën a sàkk lu lew. Da doon mën a liggéey ngir projet yii Sëriñ Tuubaa amoon bàyyi ko fi, mu mën koo wéyal, mën koo doxal ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Loolu danaa ci wax loo xam ne defe naa ñi fi nekk di ay liggéeykat daan ko nekkoon ci daaraam di ko liggéeyal xam nañ ci dara. Kenn ku ne xam na ne Sëriñ Fallu bi muy nekk ci jumaa ji di ko liggéey, mbirum ay tool itteeloon na ko lool. Bogo ñuy woote, ñu naan dañuy gor, ñu naan dañuy bojj, ñu naan dañuy kii. Liggéey bi da ko itteeloon ba ñëpp xam ko ci moom. Fu mu toll rek mi ngi woote ni ñuy liggéey di def ci jumaa ji. Waaye bi jumaa ji àggee ba la ko taxoon a jóg weesu, daa mel ni loola amatu ci soxla nam ca amee woon bu njëkk. Daa wàññiku. Bëgg googu mu bëggoon ay tool ak bëgg boobu moo doon soññ nit ñi ci tool yi, jumaa ji dong nga taxoon ba jumaa ji sottee daa mel ni amatu soxla ci loola. Loolu daa wàññiku. Continué na waaye nam ca meloon bu njëkk melatu ko ci loona. Kon loolu li muy tegtale mooy ñoom daawuñu fàggu lu lew, daawuñu liggéey ngir luñ am rek, waaye dafa am lu ne ca gannaaw liggéey ba, muy fàggu lu lew ngir mën a jaamu Yàlla. Saa bu ñu mënee jaamu Yàlla ba am lu ñu sukkandikoo rek, la ca des dañ koy daal di def ci jaamu Yàlla yi, dañ koy daal di delluwaat ci jaamu Yàlla yi. Kon jaamu Yàlla ngi noonu, liggéey ngi noonu. Léegi nag beneen ponk bi nga xam ne moom mooy mbubb mi ci des, mbubum ñeenteel bi, ñu war ko solal Sëñ Fallu ba xam fu mu ko toll, mooy mbubb bi nga xam ne nag moo gën a feeñ ci mbubb yi ñu koy solal, muy jaayante. Jaayante muy baat boo xam ne ku ko dégg ku nekk war nga ko diglu bu baax ba xam lan mooy jaayante. Ak Sëriñ Fallu ci boppam jaayante googee nu mu ko defee woon ak ba mu ko defee ba noppi lan la ko jural. Jaayante mooy mbubb bi nga xam ne moom moo ci gën a jàpp Sëriñ Fallu moom, wala moom la ci gën a siiwee. Kon jaayante googu la ñuy jox Sëriñ Mbàkke mu waxal ñu lan mooy jaayante, ban importance la am ci diine, waaye nag Sëriñ Fallu naka la dundee woon jaayante googu.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa, jërëjëf Sëriñ Sidi Muxtaar. Tomb yi am solo ngeen junju, waaye jaayante it ñu xam ne ponk bu rëy la ci diine.
Ñu digloo, ñu digloo.
Ponk bu rëy rëy la ci diine ji. Engagement la bu nit ki di jël ci diggam ak boromam, waaye jaaree ko ci kilifaam, ci war ko topp, jël ay mbiram teg ko ci loxoom, xam ne daa am dëkk bu mu jëm te xamul yoon wa, moom moo ko xam, kon mu ànd ak moom ci loolu. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoo ci jiitu. Ca la juróon, la waraloon sulhul Hudaybiya, jaayante ga taxoon ba Alxuraan wàcc di tagg gaaña, inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ponk boobu moom la sëriñ bi jël, xam ne ak taalibe du dëggu du mat te jaayante googu amul. Bu sottee mooy li mu waxoon ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Soo jaayantee dangaa jaayante ci warlu, fu ñu la jaarale nga jaar fa, ndax fañ lay jaarale moo gën ci yow tey, moo gën ci yow boo ëllëgee. Loolu lu ñu xam la.
Lislaam da ko boole ci ponkam yi nga xam ne diine ji du dox te amut. Nit ñi nangu ne dañuy am, daa am ñu yilif, dañ leen di yilif, am ku ne ci kanam yilif nit ñi, ñëpp jaayanteeg moom ci topp ci ginnaawam, lu mu nekk ñu nekk ca moom. Muy dëggal it atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon lu am solo la ci lislaam loo xam ne dunduk àdduna gi rek nit ñi ànd di dox, bu lu mel noonu amul dana jafe ñu sottal dara ci àdduna. Ndax ñaari nit ñu ne bu ñuy seq mbir, seeni xalaat dana jafe ñaari ñu dëppoo ci anam yëpp. Faw nag am kilifa goo xam ne mooy ne ci kanam, la muy dogal mooy wéy, dana diisoo, dana waxtaan, waaye mooy tànn. Wa shaawiruhum fil amr, waaye fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Loolu mooy solo si jaayante am, nga xam ne kon du ñu wax rek ne lu fi ñëw nii la ay nit di ko def, jël sa bopp joxe nit. Diine moo ko sant nit ñi, diine moo bëgg nit ñi di jaayante, diine moo bëgg nit ñi ami kilifa. Àgg na ci yoon bi ay sa wax ne ñetti nit bu ñu àndoon di tukki, nañ jël kenn ko def ko njiit, mu jiite leen ci yoon wool, ñu wéy ci ndigalam, ànd ci ay dogalam, ndax jàmm mën a am, ndax déggoo mën a am. Bu dul loolu, kenn ku ne sa yëf bopp ngay sos, dara du sotti. Kon lu am am solo la loo xam ne nañu bàyyi xel ne ci diine ji la bokk te mënu ci ñàkk. Loolu nag moom la Sëriñ Tuubaa dugal ci biir bi muy faram-fàcce lan mooy iraada. Loolu nag Seex Mamadu Fadal moom, lii Sëriñ Mutaa wax ne bu ñu doon seet mbubb yi mu ko ci gën a jot, mën nañ ne mooma, ndax moo saxal ne lam séqoon ak sëriñ bi jaay na ko ko bi'tu bunuwwatiya bil iraada, li Sëriñ Mamoor doon wax léegi, bay di am solo yooyu lu mën a taxaw la, mooy li séqoon moom. Nee na jëflante toog sëñ bi diggante doom ak wayjur, jëflante wut ak jëflantee tut ak moom ci tur woowu. Léegi lu muy jëflanteeg moom, ab taalibe bi akub sëriñam, lépp lu muy séqateeg moom daal, ab dong ab taalibe moo koy séq akub sëriñam. Lam amoon ci lo jaay nag ko ba ko sëñ bi jëndee, nangu ko ko, jël na njëgg daf ko addiya. Loolu mooy njobbaxtanu jaayante. La nga ci am sax joxewaat naa ko addiya far. Noonu la ko waxee, waaye noonu la ko dundee ci ron Sëriñ Tuuba. Lu mu mas a am it na ko ko, fu mu mas a nekk Sëriñ Tuuba tax mu nekk fa. Ba fi sëriñ bi nekk, liggéey yi ñu wax sëñ Cheikh di wax yëpp, am na ci dëkk yoo xam ne ci kanamam lañ ko sanc, waaye lu ñu fa mës a liggéey dañ ko yóbbu, boole ko kaamil alxuraan karim yi bind di ko yóbbu. Ndax nit ki rek bu jaayantee, li ñu wax ne man al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay, baax na mu leer ci moom. Amatoo ci sa bopp, foo mën a nekk ndigal moo la fay bàyyi, ndax ki lay digal ak di la tere lépp ci yow lay dellusiwaat, ndax yaa cay mucc tey ak bu ëllëgee. Kon mu bàyyi lépp lépp, nekkal sëriñ bi fu mën a nekk. Bi ginnaaw sëriñ bi it noonu la wéyee. Cheikh Mamadou Fadal, ginnaaw magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Moustapha, ci njaboot gi moo ci newoon ci kanam. Waaye diirub li fi Cheikh Mamadou Fadal nekk, Cheikh Mamadou Moustapha nekk, kenn ku dégg Cheikh Mamadou Fadal mu yëngu ci luy wane ne kilifa la fi, wala am na fi sañ-sañ, wala am na fi baat, kenn mësu ko dégg. Histoire du nettali fenn loolu. Mooy xam na ne nit day am kilifa, te kilifa li mu laaj mooy yem ci ronam. Bu diglee nga def ndigal lu Cheikh Moustapha mas a joxe mu aju ci mbir yi, kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ci man. Ba bi Yàlla dogalee mu ñëw war a nekk nag ci kanam njaboot gi. Kon jaayante gi Sëriñ Mountakha wax, kon Cheikh Modou Fadel moom lu leer la ci ne dundam gépp jaayante la. Ndax nit dana jaayante ba noppi nag nga gis ko muy dox doxiinu lam jaayoon am lu mu ci jëlaat, benn mu yëg ko ba bañ ko yëg. Ndax saa boo delloo ginnaaw am looy def ci sa bopp, jagleel ko sa bopp, bàyyeetoo ci xel ne moomatoo sa bopp, kon jaayante ga mel na yaa ngi ciy jéem a xàcc dara. Waaye Cheikh Modou Fadel diirub li mu nekk ne ci ron Sëriñ Tuubaa ne fi, ak bi fi Cheikh Modou Moussa nekkee, ak bi mu fi nekkee jiite njaboot gi, lu ci mën a doon li mu wax nii, ba fi ñooñu nekkee lu mu am jox leen la, ba mu fi nekkee jiite njaboot gi lu mu am ak lu ko njaboot gi jox mu boole ko jox Sëriñ Tuubaa. Mooy kon jaayante gàngu noonu, li ngay ki ngay jaayanteel da nga koy jox li nga am, ndax lam lay warlu bu ëllëgee, lim ko warlul ak lam ci jëlee nag Àgguguñ ci, waaye ñun ñëpp xam nañ fii rek misaal yu ndaw yi ñu gis ci yi ñu gis. Waxoon naa ci tàmbali bi, turam wi bokk na ci li muy tekki albaaqi, lu fi des. Bokk na ci ñi gën a ci jamono, ñi gën a des ci jamono, ndax seen jëf, seen melo, kenn du leen fàtte. Waxtu wu nañu jàpp ne tey lañ. Bu gan dikkoon ci réew mi, day jàpp ne ba fi Sëriñ Fallou jóge yàggut. Loolu jëf la aku melo. Jaayante googee nag moo dëggu ba feeñ ci jëflanteem yépp, moo tax mu mel noonu. Loolu war na ci jàngi kon nekk jaayante du rek ay wax. Laysa al imaanu bi tamanni, lakin ma waqara fi l qalbi, waaye wa sadaqahu al amal. Du waxi neen, ay jëf lay doon. Daanaka jërul nit di ko wax ci làmmiñam, waaye ku jaayante xam nañ jaayante nga. Ku jaayante loo amati Yàlla ko moom. Ngërëmul Yàlla nga bëgg, ñu ne la ngërëmul Yàlla nag da ngay joxe sa lépp door ko am. Nga joxe sa lépp, sa waxtu, sa alal, sa njaboot, say man-man, say lépp, nga jëmee ko foofa. Jàpp naa ne loolu kenn du nattable Cheikh Amadou Fadal ci ay mbindam, ay liggéeyam, lu mu liggéeyal Yàlla fii, lu mu fi bàyyi ba mu fi jógee, lu mu fi bàyyi ba mu fi jógee, loo xam ne ñaan Cheikh Fallou moo ko moom, moom ci boppam ak njabootam ñoo koy féetewoo. Jàpp naa ne loolu kilifa yi ñoo ma gën a xam. Kon mooy kon xamoon na ne amut. Li sëñ Cheikh wax ne dana ci junj, bàyyiwu fi dara. Ah kay, bàyyi na fi lépp, ndax lim amoon lépp defal na ko Yàlla, te lu ñu teg ci loxo Yàlla du sànku. Jàpp na loolu mooy lépp solo, mooy li gën a mat a bàyyi xel. Bokk na ci bind yu am solo ñu war a jàng ci moom, koo xam ne lépp lépp ja teg na ci sa loxo, waaye loo fi bàyyi lu ne lislaama ko moom, lislaama ko moom. Loolu jàpp naa ne lu am solo la, luy dëggal jaayante gi Sëriñ Mouhamadou Mountakha.
Jërëjëf. Ñi ngi bëggati lool ci mbub moomu tam, moom it biñ ko nattalee Sëriñ Fallou mu jotee ko noonu mu ko jotee. Comme ni ma waxoon ci tàmbali bi, mooy mbub mi ko ci gën a jot, mi ko ci nit ñi gën a nangul ne moo ci gën a taaru ci mbub yi itam, mooy mbub moomu muy jaayante. Noonu mu ko waxee, jaayante nag mooy kóllëre gi taalibe bi séq ak sëriñam, fab boppam jox ko, mu di ko digal li Yàlla digle mu di ko def, mu di ko tere li Yàlla tere mu di ko bàyyi. Loolu mooy ak jaayante, muy lu am solo ci yoonu murit. Yaakaar naa ne bayit yi mu tari Sëriñ Fallou waxoon ko ak Sëriñ Touba doy na tegtal ci ne jaayante moom lu munta ñàkk la, ndax bu mënoon a ñàkk kii doom man koo ñàkk moom, ndax yaay sama waajur doyoon na sëkk, waaye mu won leen ne leen du dara ci sama diggante ak yéen. Waajur googu du dara ci sama diggante ak yéen, jarbaat gi du dara sama diggante ak yéen, mag geeg rakk gi du dara sama diggante ak yéen. Jaayante rek moo leen ci may dara. Ku jaayante woo rek amoo ci dara. Loolu damay wax ne Sëriñ Fallou loolu ni mu ko doon dundee, ñi fekke woon ci moom dara rek xam nañu loolu ci moom. Sëriñ Fallou ay relation ak nit daaw tegu ci ak bokk, ay relation ak nit daaw tegu ci bokk. Ku gën a amuk taalibe yaa gën a jaxasoo ak moom. Loo bokk bokk ak moom te sa taalibe feeñut du ngeen jaxasoo. Loolu ñëpp seere nañ, amul lenn. Yàlla it fayal na ko loo xam ne nag ñëpp teg nañ ci seen bët. Mooy moom dafa jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa, jox ko léppam, ba bëgg ab taalibe sax bëggu ko woon, ab taalibe sax bëggu ko woon, ab taalibe daawut wutu taalibe, daawu ko sàkku. Waaye lu ko Sëriñ Tuubaa fayee loolu mooy bi mu demee ba jaayante googu nekk dëggu ci moom, Sëriñ Tuubaa da koo fab taalibe yépp jox ko ñu di dongoom. Maa Sëriñ Fallu amul ku dul taalibeem. Ñi bokk ci këram am na ñu naan ci këram lañ bokk di ko tuddoo ñoom, muy sag, muy seen sag lool, ñu war ko sagoo. Waaye murid yépp a jàpp ne Sëriñ Fallu seen sëriñ, ñoom ñëpp ke ñëpp ko sëriñ boo mën a am rek jàpp nga ne Sëriñ Fallu moom ci sëriñ la bokk. Looy ñaan wala looy wax, loolu feeñ na ci màggal gii, yéen ñëpp gisal ngeen ko seen bopp. Wóor na leen ñi ciy ñëw ñëpp sukkuwuñ jébbulu ci ku askanu ci Sëriñ Fallu. Ñi ñëw ci màggal gi genn wàll gi sukkuwuñ jébbulu ci, wala lu ëpp genn wàll gi ku bokk ci Sëriñ Fallu, waaye dañoo jàpp ne Sëriñ Fallu mooy seenub sëriñ. Waaw, ndax loolu lu feeñ a feeñ la. Lim am ci ay turandoo, da nga dem ci kër goo xam ne ñañ fa tuddee Sëriñ Fallu, ñoom ak seeni baay ak seeni maam sax mosuñoo gis Sëriñ Fallu, waaye ku am doom fas yéene ko tuddee Sëriñ Fallu. Loolu lépp la muy tegtal mooy lam jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa, jaayante ba dëggu gëm dëggu la ko Sëriñ Tuubaa fayee taalibe yi, mu nekk sëriñ ñoom ñëpp, nam defe woon Sëriñ Tuubaa muy sëriñam moom képp. Beneen bi ci des mooy danaa ci nettali loo xam ne sama waajur moo ma ko nettali ci bayit yooyu, mooy bi atu bu na wotee bil araada lakum li koy axsaabi xerxal aada. Maanaam jaay naa njureel gi jëndee ko ak taalube, te bëgg nag ngeen defal ma ci ay xar baax, ma amee ci xar baax. Nee na Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fàllu daana ko wax ne ko baat boobu li koy axsaabi xerxal aada, lu ma ñàkk moo ma ko xañ, lu ma ñàkk moo ma ko xañ. Li koy axsaabi, bëgg gi ma ci bëgg dara rek, daa mel ne loolu da koo soof, bëggatu koo gis. Baatu boobu li koy axsaa, daa bëggoon lépp nekk ngir Yàlla kese, bëggu ci dara. Nee na lakum li koy axsaa mu ne nga defal ma ci xar baax. Ku ne xam ne Sëriñ Fallu am na xar baax, loolu Yàlla wuyu na ko, Sëriñ Tuubaa wuyu na ko. Li koy axsaa bi xar aada ngir ma am xotti baax, Yàlla xottil na ko baax ba ñëpp xam ne xottil nañ ko baax.
Waaye nee na moom xotti baax googu sax daanaka lu mu am moo ko ko xañ. Da ko wutoon a am, daa waroon am ñàkk loolu bañ caa am dara, loolu sax waru ko ci woon a am. Kon loolu wane na dëggu ga nga xam ne taalibe ga dëggu na ci moom ba bëggu ca lenn luy dellusiwaat ci moom. Lenn luy dellusiwaat ci ba mu ko jaayee rek bëggatul dara luy dellusiwaat ci moom. Kon loolu wane na dëggu goo xam ne taalibe ga dëggu woon na ko ci moom. Waaye jaayante du ma ci ñàkk ma wax ndax dafa am solo te ñu bari di ko woyofal. Ñu bari dañuy woyofal wane ne ndigal amatul, sëriñ nangam kar yooyu yu ci wax. Te loolu lépp li koy représenté mooy jaayante. Jaayante dafa am ñaari fonction yu muy def ci mbooloo mi. Ab jullit dafa war a am kilifa, comme ni ko sëriñ Mbàkke waxee léegi, ñaari nit ñuy tukki sax dañoo war a wut kenn wut sa morom muy kilifaam. Ab jullit amul droit ci nekk fenn te amul kilifa. Kon loolu wasifa diini yi la. Diine ci boppam moo ko digle nit ñi di am ay kilifa, nit ñi di am ay kilifa. Waaye dafa am wasifa ijtimaaiya, mooy nit ñi mënuñoo dajaloo fenn te amuñ ku jiitu ci seen kanam takkeleet. Nit ñi luñ bari bari doole fii ak jiitu dajaloo wuñ ñoom ñëpp takk seenu buum yeew ko ci loxol kenn mu jiitu ñu topp ca, du am benn doole. Loolu tegtal na ca mooy murit li ko may doole ba nëgëni sii mooy takku googu ñu takku ci loxol kenn, muy digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Ku leen wax ne loolu bëgg war na fee jógee wala bëgg mën na fee jógee, da leen di nax. Munta mus sa ñàkk ci diine te du ci ñàkk, mus sa ñàkk ci àdduna te du ci ñàkk. Waxuma la diine, waaye àdduna sax bu fi loolu ñàkkee àdduna tas. Bis bu ñu demee ba amul kuy digle ñuy def, amul koy tere ñuy bàyyi, amul ku nit ñi jiital ci seen kanam, teg ko ci seen kanam nii ko yoonu murit defee, bu saa bu loolu amatul rek àdduna tas. Te am na ñoo xam ne nag dañoo jóg ngir yàq loolu. Am na nit ñoo xam ne dañoo jóg ngir loolu jógee fi, te dara waralu ko lu may bëgg a yàq réew mi, bëgg a yàq jaamu Yàlla yi. Kon ñëpp kenn ku ci jàpp ku nekk na nga xam ne la nga jàpp diine la ko digal, waaye la nga jàpp àdduna ak aada la ko digal, mënoo ko ñàkk. Kon loolu mooy jaayante gi nga xam ne Sëriñ Fallu defoon na ko, mu moom itam yaakaar naa ne jàpp na ko bu baax a baax. Léegi jaayante nag bu amee, nit ki day daal di am ab sëriñ, daal di am ay mbokki taalibe. Léegi nag dañ koy tegal luy tax mu rafetal digganteem ak sëriñ boobu ci ay teggin ak i jikko, waaye luy tax mu rafetal digganteem ak taalibeem yooyu mu bokkal sëriñ bi. Naka lañ war a àndee, nu mu war a àndee ak sëriñ bi moom taalibe bi, waaye nu mu war a àndee ak mbokki taalibe bi. Loolu la ñuy tuddee al adab wal axlaaq, mooy teggin ak jikko yu rafet yi nga war a àndee ak sa sëriñ, waaye war ko àndee ak taalibe yi nga xam ne ñoom nga seqal sëriñ bi. Loolu moom la ñuy jox sëriñ Mbàkke moom it mu waxal ñu ci loolu loo xam ne danañ ci mën a jariñu ci sëriñ Fall. Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar moo ci wax ci loolu.
Ni ngeen ko waxee rek noonu la. Sëriñ Fallu bi mu jaayantee, ni nga ko waxee, baat boobu mu wax dane su ma yëgoon bàyyi ko ak sama bopp. Bi kay ahza bi xarqi aada jooju mu wax, dane su ma yëgoon bàyyi ko sama bopp. Noonu nga ko waxee itam, am kilifa moo tax jàmm ji am ci Sénégal am Sénégal, ndax njaboot gi ñëpp bokkuñu yem. Léeg-léeg ñi seen xol jege jege ñu bëgg a yëngutu, waaye kilifa su bëppee njaboot rek jàmm ne ñooy. Bari na yëngu yëngu yoo xam ne yoot na Sénégal ay yoon yoo xam ne kilifa day àddu rek bëpp njabootam, jàmm ne ñooy. Am na boo demee ci réewi lislaam yi ak réewi naar yi, nga xam ne lislaam ji fa ñoom la bàyyi ko ñëw fi nun, waaye jàmm dafa jafe ndax kilifteef dafa amul. Kenn ku ne yaay sa kilifa bopp, moo tax it daay bu dee tàkk day yomba tàkk. Kon nag noo ngi koy sant Yàlla, te itam nanu ko suuxat, nanu ko gën a sàmm, te xam ne moo tax jàmm am ci réew mi. Noonu nga ko waxee itam, dafa waxoon ne man duma doom ci ku baax ki, ndax doom ndono lay yaakaar. Duma it taalibi rek, ndax taalibi day bëgg a cheikh. Man duma dara. Da xuus ci biiram rek, da xuus ci biiram rek, seey ci moom rek, waaye duma dara. Kon moom dafa jeex tàkk tàkk ci Cheikhuna al Xadim. Yàlla fayee ko ni nga ko waxee, moom itam ñëpp jeex ci moom tàkk. Su ma ñëwee nag ci li nga ma laaj, muy diggante Sëriñ Fallu ak makaarimul axlaaq, man damaa jàpp ne nag mbubb mi ngeen di natt nag ni mu jikko yu rafet moom ni mu yeme ci moom ci Sëñ Fallu, jàpp ma ne sax am na weneen melo bu ko yem ci moom. Boo ne kan mooy Sëñ Fallu, ñu ne la mooy borom jikko yu rafet ya. Boo ne lan mooy jikko yu rafet, ñu ne la mooy ni Sëñ Fallu mel. Jikko nag ni ko waxee day loo xam ne mooy ni Yàlla bëgg jaam ñi mel noona.
Bari na santaane Yàlla yoo xam ne bëgg jikko yu baax rek moo tax mu santaane ko. Lu mel ne julli, ba mu ko santaane dane julli day dox seen diggante ak def ab safaan. Lu mel ni koor, dafa wax ne na ngeen ko defe, yéen ñi gëm, maa ngi leen di sant ngeen di woor na ko mag ñu njëkk ñi daan defe, ndax bu ngeen ko defee da ngeen mel na Yàlla bëgg. Wax na sax ne kuy woor te doo bàyyi wax ab safaan ak di jëfub safaan, baye boo lekki te naani te xam ne Yàlla amul soxla ci sa koor. Kon mel ne bàyyib safaan, bañ koo wax, bañ koo jëf, moo tax ñuy santaane koor. Lu mel ne aj Màkka, dane képp koo xam ne laxasaayo nga ne yaa ngi aji, bul wax mboosóor, bul jëf mboosóor. Fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xaj. Kon mel na ne jaamu Yàlla yépp defar jikko moo ko tax a jóg. Moo tax yem ci jaamu Yàlla ci waxiin mooy di julli lool, di woor lool, di joxe asaka lool, di jàng alquran lool, di def sarxe lool. Waaye nag say jikko nag ñaaw, ngay tooñ jaame Yàlla yi ci seeni der, ci seeni alal, defe ne yaa ci nekk. Na ko xadis ba waxee, Sëñ Tuubaa way ko, wóorul. Ndaxte jëf lu baax ba mu doonub jal, nga tooñ a tooñ ba mu doonub jal, ëllëg ñu fab say jëf yu yiw di ko fay say bor ba nga jeexal, Yàlla nu ci Yàlla musal. Te loola kuy jaamu Yàlla te say jikko ñaaw moo koy dal. Sëriñ Fàllilu nag bi mu ñëwee jaar fi mu jaar, ni mu mel rek la mën a mel. Mooy jikko yu rafet dong dong la mën a am. Bu ñuy seet ay jikkoom, dañuy dellu ca téereb Sëriñ Tuubaa ba, Nahju Qadaa'il Haaj, nga xam ne lenn ci taalibe yi ñoo sàkku ci sëriñ bi mu taalif ko. Ni nit war a doxe ba tax digganteem ak boroomam jag, digganteem ak moroomi jaamam jag, mooy téere bu. Ndax nit ki moroomi bu fexee ba digganteem ak boroomam jag ba noppi, moroomi jaamam yi ñett rekk ñoo am: ki la féete kilifteef, ak ki nga xam ne yaa ko féete kilifteef, ak ki nga xam ne day sab nawle. Yéen a maase. Ki doon sa kilifa, jox ko ko ba mu jeex tàkk. Ki nga xam ne yaa ko yilif, na nga ko yërëm ni ko ndeyam yërëme ak baayam. Kii sab nawle, def ko ni sa bopp. Yett yi bu ko ñëpp defoon, jàmm ne ñooy yi. Wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Bu ko ñëpp defoon, jàmm ne ñooy. Xoolal ni mu lime ci téere bi. Teggi ni booy dox ni nga war a doxe sax wax na ko ci téere bi. Booy lekk ni nga war a lekke wax na ko ci téere bi. Sooy nelaw sax am na foo ko sañ ak foo ko sañut. Booy tàbbi kër jàmbur am na noo ko war a defee ak noo ko warta defee. Sooy nuyoo am na noo war a nuyoo. Sooy xoole am na noo war a xoole. Sooy lekk am na noo war a lekke. Sooy dox am na noo war a doxe. Noonu la ko toppee moom téere bi, bàyyiwul genn wàll. Sa dëkkandoo am na xàq. Boo sàmmante woon ak àq yooyu, ak say wayjur, ak say sëriñ, ak say nawle, boo sàmmonte woon ak ñoom, ñoom it ñu sàmmonte ak moom, jàmm rekk mooy am. Damay indi nag benn benn jikko ci jikkoy Sëriñ Fàllilu, ndax xam naa ne waxtu wi mi ngi dëgmal. Mooy bokk na ci jikko yi ñu gën a ràññee Sëñ Fàllu, mooy nit ku mu gis Yàlla rek lay xool ci yow, bëtam dalay jël. Loolu mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla, day jaamu Yàlla ci yow. Ni ko sëñ Mbàkke waxee, boo tawatee bëgg a faju, day jaamu Yàlla ci yow. Boo raflee bëgg ku la woddu, day jaamu Yàlla ci yow. Soo bëggee samp kër, mu jaamu Yàlla ci yow. Soo bëggee dem màkk, mu jaamu Yàlla ci yow. Soo bëggee ñaan sax, mu jaamu Yàlla ci yow. Kon ku ne fi kanamam, Yàlla rek lay xool ci yow. Loola nag nanu góorgóorlu ba jéem ko caa roy, ndax Sëriñ Muntaxa waxoon na ca njëlbeen ne lu baax des koy roy. Te Sëriñ Saalix moo ne woon li tax roy lu baax baax, soo dee roy ku baax, soo munta mel ni moom it, da ngay raw say morom. Kon nañu roy Sëriñ Fàllilu ci ku ñu gis, nañu jaamu Yàlla ci moom. Ba ci tege mooy woyof gi mu woyofoon toyyu. Li ab dongo sañ ci kanam Sëriñ Fallu, musu ko sañ ci kanam geneen kilifa. Ni ko dongo ñemee wax ak moom, ñemee jëflante ak moom, du ko ñemeel geneen kilifa. Lu ko waral mooy dafa wàcce boppam. Waaye Yàlla nag lu mu wax dëgg la, ndax yonent bi moo ne: "Man tawaadaa lillaahi rafaa." Ku wàcce boppam te Yàlla tax, Yàlla moo koy yëkkatil boppam.
Kon Sëriñ Fall wàcce woon na bopp, waaye Yàlla da ko yëkkati ca kaw. Ba ca tege moo di kon nañu ko roy ci moom. Ba ca tege moo di Sëriñ Fall da doon ku rafetub xol te rafet njort. Lu rafet lu rafet dong lay jortal, lay ëmbal jaamu bi Yàlla bi, moom lay jortu ci moom. Wax nañu ne am na ku ñu koy mos di tudd fi kanamam, naa ko diw dafa gaaw ak julli ba kenn mënta ànd ak moom. Mu ne leen day bañ dara raw ko ci rek, day bañ dara rëcc ko ci rek. Ñu ne ko mooy safaanub diw, dafa yéexuk julli ba kenn mënta ànd ak moom. Mu ne da ko bëgg a jox àqam rek, da ko bëgg a jox àqam rek. Loolu mooy rafet njort. Lu ñu la wax ci nit, boo koy taawil da nga koy taawil taawil bu rafet. Bokk na ci itam liñ mën a seere ci moom ci jikko yu rafet mooy daan dimbale way néew doole yi, jirim yi ak baayo yi, naar yi. Abdourahmane ngi mi ngi toog, man mat na seere. Naar yi, pël yi, séeréer si, ak même ñi bokku ci lislaam sax, moo doon seen wéeruwaay. Yërmaane jooju mu amoon moo tax Yàlla fayee ko xoli jaam yi. Kon nag nun tam nanu ko fexee roy ci am yërmaane ci ñëpp. Ku nu mën a dimbale ak lu mu néew néew nanu ko dimbale te Yàlla rek tax. Ba ca tege mooy daawul fayantoo, jomb na sax di fayantoo. Ay li ñu ko tooñ, ay li ñu ko gotti, ay li ñu ko ñàkke worma. Waaye ba mu demee ba doon li mu doon, ña ko doon tooñ dafa mel ni ñoom la gën a yërëm, ñoom la gën a sopp. Mën naa ci joxe ay misaal sax, waaye damay tënk. Moo tax ba ma cay mujje nag moo di te jikko ju mat a roy la, mooy ni mu wane woon ginnaaw àdduna, woyefal ko. Xam ngeen ne kër gi ni mu soppi ko ak njabootam ñoo ko soppi ginnaawam, dundal kër gi bañ mu ràpp, moo tax ñu soppi ko. Waaye dafa waxoon ne bis bu mu fi jógee de, juróom-ñaari at buñ ko ca tegee lépp dana maxe. Moo tax mësta tabax, bu fi jógee lépp day maxe. Xoolal ko tabax jumaa ju mel nii mu tabax ba noppi di fanaan ci néegum ñax, ba wujj sunu borom ci néegum ñax. Loolu wan ginnaaw àdduna mënu ko weesu. Wax nañu ne ki jiite réew mi ci jamono yooyu mos na fee bëgg a ñëw, te moom jamono yooyu xam ngeen ne mag la, mag mu woyofal àdduna la, lu ko soob mu sol ko, daraay rabal su ko neexee moom lay sol, bu ko neexee mu solu may luus. Am nag ci njaboot gi ku ne ko dañ laa war a ñawlul, xotti la, ñawlul la loo xam ne bu kilifa gi ñëwee nga mën koo sol ca kanam mbooloom. Mu ne waaw baax na, dem leen, lu ngeen jàpp ne mën naa waaj rek ngeen toppatoo ko. Waaye ba ñu ko wutalee waajtaay ba indi ko, da koo teg fa rek, wàcc ko fa ba Senghor ñëw, ba mu berndeel ko, ganale ko, waxtaan ak moom ba mu ñibbi, mu soog a woote nag ne leen da ngeen a bëggoon ma waaji lii. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen koo xam ne ñëpp dañoo jóg di rëg-rëg yi di riir jëm si ci yow, loolu ku mu doy, ku mu doyul waajtaay dara mat dootu la mat waajtaay. Kon ku waroon ginnaaw àdduna la, ku woyofaloon tam àdduna la. Loolu nag moo ko may lii. Dafa jox lépp Yàlla, moo tax Yàlla fayee ko, Yàlla ko fayee ko li mu ko fayee, comme ni ko Sëriñ Mbàkke waxee. Moo tax gis ngeen kër gi ni mu mel ginnaawam, njabootam ñoo ko dundal, waaye ci néegum ñax la mos a dëkk. Miir bii ñu miir këram gi, ndax xam ngeen ne bi ñu koy miir dañu koo nax. Tubaab bi doon tabax jumaa ji moo ne ko damaa bëgg ñu miir kër gi, mu gàntu ba tëdd ca naajo. Mu ne ko sëriñ bi, bu ñu miirul kër gi taaru jumaa ji du feeñ. Kon jumaa ji bi muy noppi kër gi sàkketi xat la. Bu ñu miirul kër gi taaru jumaa ji du feeñ, te moom luy tax taaru jumaa ji feeñ rek nangu na. Mu ne kon boog ba yeboo ñu miir kër gi. Kon dañu ko naxee jumaa ji, naxe ko Sëriñ Tuubaa, moo tax mu nangu ñu miir kër gi. Kon nag nañu xam ne Sëriñ Fallilu jikkoom, defe naa ne mbu mii ñu koy natt ci moom, wet ga mu gën a mate ci moom mooy makaarimul axlaaq.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar. Yaakaar naa ne boobu itam, yaakaar naa nit ñi buñ fi jógee, kenn ku nekk nag da ngay seet mbubb moo ci jàpp ne moo ko gën a jot. Man neewoon naa mbubum taalibe gi moo gën a jot, waaye defe naa bi mu waxee mbubum jikko ji, kenn ku nekk da ngay jàpp ne booboo gën a jot. Waaye boo demee ci mbubum xam-xam ma, ñaa am xam-xam dañuy jàpp ne booboo gën a jot. Boo demee ci mbubum jaamu Yàlla gi, ña xam jaamu Yàlla dañuy jàpp ne booboo gën a jot. Loolu nag li muy tekki mooy kon mooy al insanul kaamil, nit ku mat, nit koo xam ne daal li Sëriñ Tuubaa bëggoon, taalibe bi Sëriñ Tuubaa bëggoon di ko jox nit ñi, mu nekk seen modèle, mu nekk seen namosëj, ñu mu teg ko ci seen kanam, ñu war koo roy. Kon taalibe boobee Sëriñ Fallu moom mooy taalibe boobee nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo teg ci kanam jaam ñi ngir ñu roy ko, xam ne taalibe bi mu bëgg ba muy woote yoonu murit, taalibe ba mu bëggoon mu mel noona na mu bëggoon def na ko ci Sëriñ Fallu, nañ ko roy ci moom. Ndax jikko yi yëpp ku ko boole day mel ni nit waru koo mën a boole moom kenn.
Benn nit warta mën a boole jikko yooyu yëpp. Benn bu ca nekk ñu natt ko ci yow mu jot la sëkk. Yéesu la, ëpp la. Loolu day mel ni nit waru ko mën a am. Te Sëriñ Fallu meloon na noonu, àggoon na foofu. Kon gis nañ jikko tam ni mu meloon digganteem ak Sëriñ Tuubaa, jërul waxaat. Warmaal gi mu ko warmaaloon. Ba dem ba àgg ci ragal ko sax daanaka. Ragal ko ba tudd ko ci tur wi sax daawu ko faral di def. Tudd tëri Sëriñ Tuubaa rek daawu ko faral di def. Ngir ragal ko. Cheikh Moustapha la daan wax ngir war ragal ko. Ngir sama mag ju baax ja. Nga xëy loolu lépp warmaal ki la sa kilifa ak jox ko cër. Kon taalibe bi it war naa xam ne loolu moo war diggante sëriñ ak taalibe. Mooy warmaal, jox te teggi ca war nga def ko yëpp. Waaye gis nga ni mu mel digganteem ak murid yi itam, daa boole woon boppam ci murid yi rek. Waaye na mu doon jëflanteeg moom, ña ko mag ak ñam mag ak ña tolloog moom ñëpp, gis nga ni mu doon jëflanteeg moom. Waaye yemut ca loola, même ña dul jullit, du ñuy taalibe, ña dul taalibe sax laay wax, te di jullit, gis nga na mu doon jëflanteeg ñoom. Sëñ Cheikh wax na leen fii ne ñim yóbbu bitim réew ñu jàngi, ñi ci ay taalibe ñoo gën a néew ñi ciy taalibe. Ñi ci du taalibe ñoo gën a néew ñi ci ay taalibe. Bari na lool. Waaw, bari na lool, lool, lool. Waaye rek la ci gën a yéemu nag mooy même ña dul jullit. Sëñ Fallu dem na ba ña dul jullit sax day jëflanteeg ñoom ci bind gi leen Yàlla bind ñu nekk ay doomu aadama. Doomu aadama bi lay jàpp moom def ko muy doomu aadama képp, wala xad karramnaa banii aadama la sunu borom wax. Moom nag teraanga jooje Yàlla teral doomu aadama, buy jëflanteeg nit ki, balaa xool ab jullit la, balaa xool ab taalibe la, balaa xool lenn la, day xool ne doomu aadama la ba noppi. Ci loolu lay jëflanteeg moom. Moo tax bu mënoon jëflanteeg ñëpp, ba am na ñoo xam ne duñu ay jullit sax, ñoo ko gën a sopp. Booy seet dañ koo sopp ba mel ni ñoo gën a sopp ci ñu dul ay jullit. Am nañu ko tudde ay doom te duñu ay jullit. Loolu lépp am na.
Jami al wara.
Waaw, jami al wara, irham jami al wara la Sëriñ Tuubaa waxoon. Waaw, irham jami al wara. Kon foofu la Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu nekkoon. Kon day mel ni mbub maa ngi noonu nag. Kon solal nañ ko Sëriñ Fallu, ñëpp gis nañ ne jot na ko sëkk, ëpp ko yéesu. Kon loolu nag lan moo ñu cee war ca loola? Bu ko solee ëpp ko yéesu ko, ñun ñi di taalibe yaakaar ko, di ko topp, lan moo nu war ci mbub moomu nag nun? Ñu war koo sol nag ba xam yemal fan la yem ci nun. Kenn ku nekk da ngay fab Sëriñ Fallu teg ci sa kanam, xool fu foo ko toll yow. Foo toll Sëriñ Fallu moomu, foo ko toll. Ndax àgg nga ci moom te kenn mënu ci àgg ci moom, waaye foo yem ci moom. Li Sëriñ Cheikh wax léegi ne Sëriñ Saliou daana ko wax ne roy kenn du ko weesu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo roylu, ne ko royal Ibrahim. Moom it mu jël nit ñi, sunu borom ne yéen roy leen ko moom. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon roy kenn du ko weesu. Dafa am ñoo xam ne nag dañuy jóg di yàq boppi taalibe yi, naan leen diw sàngam kenn mënu koo roy, ku ko mënoon roy doo ko jox sa bopp. Sëriñ Saliou moo wax loolu. Waaw, bu ñu mënoon roy sëñ bi kon duñ ko jox suñ bopp. Mu ne loolu waxi seytaane la. Waaye yow liñ la digal du jot sëñ bi, mooy raw say morom lañ la digal. Daw ba raw say morom moom lañ la digal, waaye kenn néewu la jotal sëñ bi. Yow dawal rek ba am ñoo raw. Keneen daw ba am ñoom raw, loolu rek lañ la digal léegi. Kon Sëriñ Fallou ngi noonu. Damay wax ne nag nit ku mel noonu, bu doon toon ab jullit sax, waaye nekk ab citoyen ci am réew, am na solo, am solo goo xam ne yaakaar naa war naa mën a nekk référence ci réew bi. Yaakaar naa war nañ ko mën a jàpp di ko jàngale ci école yi, di ko leeralal gone yi, ñu mën a am nan fan lañ war a mën a delluwaat ci seeni mag, mag ñu mel noonu, fan la ñu war a delluwaat ci ñoom. Kon loolu bala ñoo jeexal wax ji, damay jox rek Sëriñ Mbàkke mu wax ma rek ku mel ni Sëriñ Fallou nekk ci am réew mu mel ni Sénégal, ban soxla lañ war a am ci moom, fan lañ ko war a teg, nan lañ ko war a jàppee.
Mbubb mi am na solo ndax jikko mooy nit. Waaye ku mel noonu ci am réew, nañ ko jox xàqam, nañ ko delloo li mu moom. Koo xam ne wet gépp mat na fi, lu ñuy natt ci nit cim réew ma ngi ci biir. Boo dee jullit, ximma la ci doon ab jullit. Bu dee li ñuy tuddee muwaatin, ab citoyen, ab citoyen mooy ku bëgg sa réew, di liggéey ngir sa réew. Sëriñ Fàllu, ana lu réew mi mas a woote, lu réew mi mas a woote te kenn mënu ko jël. Sëriñ Sidi Muxtaar wax na léegi, ba ñuy tabax jumaa ja ci Ndakaaru, lam ci warloo woon ay millions at mu ne, lam ci warloo woon ba jumaa ja àgg. Noonu la defoon ci yeneen yëpp it nag. Fu ñu mas a soxla, réew mi soxla, ma ngi ca. Kon bu ñuy wax ab citoyen bu baax bu dëppoog ci njiit yi la bokk. Ci réew moo xam ne nag, réew moo xam ne Yàlla dogal na lislaam moo ko moom. Loolu Yàlla dogal. Ba fi lislaam duggee léegi 1000 at yi tegal na. Te lislaam dundagul 1500 at, dundagu ko. Te am na ci biir Sénégal lu ëpp 1000 at. Luñ fi, lu ngeen fii dégg rek dafay jox ginnaaw bi, waaye lislaam ak fi jiitu. Ku mel noonu jëmmal lislaam, kon nañ ko xool bëtub lislaam. War nañ koo xool ñu ñëpp bëtub lislaam. Xam ne ku ko teral, teral nga lislaam, waaye ku ko jëflanteeg moom neneen nit, bàyyil xel ne lislaam nga ko def. War nañ koo jàppe it royukaay, royuwaay, li Sëriñ Muntaxa wax. Bu ñu demee ci réew moo xam ne Lislaam moo ko may lu mu am. Mboolem yi muy ndamoo yi ci aju ci lislaam ma ci gën a fees. Ndax xam nañ ne Jumaay Tuubaa ji bi muy taxaw ba bu yàgg at yi ci ginnaaw, dictionnaire bi ñuy def yi joxe yi rafet yi ci réew yi, jumaay Njaaréem ci nekkoon. Ndax xamuñ woon ci sowu jant jumaa ju rafete noonu. Te sëriñ bi lam santaane mooy bu noppee, bu Jumaay Tuubaa noppee na jee mel ne waañ ci moom. Nga xam ne kon lu ñuy taaral ba tey jii, bu ñuy wanee liy wane lislaam ci Sénégal, Jumaay Tuubaa la ñuy def ci kanam, doonte duñ bind fi fi ne. Kon xam nañ ne li rafet ci lislaam wane moo ko wane. Kon cër boobu yaayoo na ñu di ko jox ci anamu joxe yépp. Moo di ne li ñu gën a seetlu fi ne tey, ñi gën a naw ci Sénégal mooy ay politiciens. Mbedd yi gën a mag wala jàngu yi gën a mag ñoom la ñuy tudd. Te jàpp naa ne tuddee ko Cheikh Mamadou Fadal ak ñi mel ne moom ñoo gën a yey, ndax li ñu liggéey réew mi ak fi ñu àggale réew mi. Ndax jikko innamal wa innamal umamul axlaaqu. Ku tubaab yar nag moom man ngaa am xam-xam, man ngaa rëy, mën ngaa bari pexe, waaye jikko ju rafet diine ko joxe. Jikko ju rafet diine ko joxe. Ci loolu la Cheikh Mamadou Fadal nekk. Kon jàpp naa ne université yi ñuy wax, daara yu mag yi, lépp lu ñuy wanee ne ñii royukaay war a royuwaay lañ ci réew mi, tudde ko Cheikh Mamadou Fadal la ñu mel ne moom moo ci gën a jaadu. Te bañ a yem ci tudde gi it mooy ne ku fa jàngee na nga xam kooko. Waaye it jàpp ne ñooñu bu amoon, bu réew mi amoon ay muqaddasaat yoo xam ne loxo du leen laal, ñooñu ñoo war na ci kanam. Ku leen gotti réew mi nga gotti, ku leen woyofal réew mi nga woyofal. Waaye ku jàpp ne amuluñ solo, kon sa réew nga amul solo. Jàpp naa ne loolu it jar nañu bàyyi ko xel baax a baax. Ñëpp ñu yëg ne ñooñu bu ñu demee ci jamono baaxoon na tey xale yi bu ñu tàmbali jàng rek ñooñu la ñuy gis. Waaye léegi ñeneen nit, ndax nit ki nga bëgg mu doon ko, da nga ko koy xemme moo rafet la ko wan ko ko. Li ñu seetlu ci nit ñi ëpp kay xale yi jàng rek ay mbër làmb fi ne nii lañ ci dessin. Xale bu ko tiim wan ko fam ay jaar-jaaram, ñaata mbër la daan. Xale bi itam yëpp mooy fas yéene mel ne kooku. Man réew ngeen xam ci àdduna moo xam ne ci fo ak caaxaan moo ko jëmee kanam. Naa ko wax barab ma ci mis ay jamono misaal. Réew mi ñuy wax Brésil am na jamono ci wàllu ndoofu tubaab moo ci manoon. Waaye dañ doon wax ne mooy akbaru dawlatin madinatin fil alam, mooy réew mi ëpp bor ci àdduna. Bor réew mi ëpp bor ci jamono yooyu moo ko doonoon. Kon bu am fa doon jëmee kenn mel réew kanam, jëmale ko kanam. Kon foo di jëmale kenn réew kanam. Te bu fekkee ne nag say ndaw ñi ngi leen jox ay misaal, bëgg ñu raw leen naw leen, mooy ay fokkat, réew mi yàqu na. Cheikh Amadou Fadal ak ñi mel ne moom ñoo war a doon, ñoo war a fis fépp. Mbedd muñ dem, téere bu ñu ubbi, jàngukaay bu ñu dem, ñoom lañ fa war a fekk, jàngal leen nit ñi. Waaye xam ne nag ay muqaddasaat lañ ci réew. Waxuma ci maanaam lislaam, waaye ci maanaam waruñoo nangu ñu leen di laal. Ku jógoon ci àll ba sax bindulul noona, réew mépp war a jóg. Ndax junj loo xam ne symbole la ci réew mi moom nga laal. Ñooñu nag jàpp naa ne weesu nañ doon ay niti neen. Weesu nañ doon ay niti neen. Jar nañu bàyyi ko xel baax a baax mbokk yi. Te ñooñu saa bu ñu leen ñàkkee ñàkk lépp. Mooy li nga doon wax léegi ne fu ay kilifteef amut, bàyyi leen xel ne dara mënu faa jag. Dara mënu faa jag. Te yi ñu wax ni Serigne Cheikh junj ko ca naka jekk, fu nit ñi fi mas a amee jaaxle ci nit ñi, amuñ wéeruwaay bu ñuy dellu budul kilifa yi. Ba tey jii sax bu jàq amee rek dañ naan kilifa yi nañ wax. Kilifa gu nga naan nag buñ jàqee na wax, war nga ko bàyyi xel kon ci sa lépp. Ndax ginnaaw boo dee ba jaaxle ci sa bopp, jaaxle ci ñi nga yilif, mënoo ci ñoom dara, ñoom bu ñu yëkkatee seen kàddu mu dal. Ñooñu yàpp naa ne am na bët bu ñu leen war a xool, beneen bët bu ñu leen war a xool. Jàpp naa ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel Sëriñ Mouhamadou Mountakha.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mbacke, jërëjëf. Loolu mënutoon a ñàkk. Kon Sëriñ Mbacke moom loolu lay tàggoo. Noonu mu ko waxee rek noonu la amee, muy nit ñi xam rek solo bi nga xam ne kilifteef am na ko solo ci fu ne, waaye ci rawatina ci biir diine nag la, waaye rawatina ci biir réew mi di Sénégal. Kon Sëriñ Cheikh, dama lay jox rek balaa julli gee ñëwaat.
Te xam ngeen li ëpp ci ñoom ak njabootam ñoo leen mag, ay taawam ñoo leen mag, waaye defu leen ay rak, waaye Sëriñ Tuubaa rek la doon xool ci ñoom. Da ngay seet Sëriñ Abdul Qadir rek ci misaal, ba mu koy sant muy jullee ñu fi bàyyi ko, booba 20 at ak nangam moom la am ci saayir, ba mu ko defee ilimaan laa bëgg a wax. Mu koy sant muy taxawu Lenn ci mag ñi nga xam dañoo wàccub liggéey. Fonk ñëpp nag, Sëriñ Saalix, Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Chouaïbou, su ma limee damay du ma matal, waaye damay taxaw ci Sëriñ Abdul Ahad. Xam ngeen ne ci ak mujjam moom Sëriñ Fàllilu dafa am mag ñu ñëw ne ko Sëriñ Moodu mii di sab taaw nga téye ko rek demul fenn kenn xamu ko, da nga ko war a booleeg ay mag mu wër réew mi ndax nit ñi xam ko, ndax ëllëg kat mat naa sédd. Waaye mu ne nañ ma woole Sëriñ Abdul Ahad. Ba ñu ko wooyee ba mu ñëw, mu daal koy booleeg ay mag ne ko wëral ma Sénégal bépp taal boo xam ne sa baay bu baax moo ko taaloon na nga fa dem fénqe gilin ya ba mu boy. Sëriñ Abdul Ahad def tournéem boobee mu defoon wër Sénégal, waaye moom it tawféexam kenn xamul lu mu toll. Su wëree ba alxamis mu ñibbi si Touba, balaa dem këram jaar kër Sëriñ Fàllilu, lu ñu ko jox mu jox ko, lu ñu ko wax mu wax Sëriñ Fallu, door a dem këram, xëy julli ajuma gaaw mu xëy dellu. Ba mu wëree nag ba Sénégal daj, mu ñëw nag ne ko dem naa ba ñëw, mu ne ko dem nga fépp, mu ne ko dem naa fépp. Mu sant ko gërëm ko ñaanal ko, door a woo mag ña ko doon wax ne ko yabalal Sëriñ Moodu mu tukki ndax ñu xam ko. Ni leen xanaa li ma def jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw, mu ne leen cerey bàyyi jàmbur du ma ko tàmmal sama doom. Moom kon mës nangoo wane njabootam, waaye njabootu Sëriñ Tuubaa la doon wane, ñoom la doon samp. Moo tax mos na maa wax lii ma wax, mos naa ko wax ci jataay. Sëriñ Abdou Samad Chouaïbou bu ne ma wax nga dëgg, Sëriñ Abdou Lahad samp Sëriñ Tuubaa la, waaye Sëriñ Fallu rafet na ca. Te loolu moo am solo. Lu ñëw nga rafet ci rek moo am solo. Kon ku fonkoon njabootu Sëriñ Tuubaa la. Xoolal seen kër yi wër jumaa ji, da ngeen di defee ne ñoo taxawoon ku ne ne fii laa bëgg. Déedéet, moo ko dagg, ñi sësoon ci penc mi ci njabootam yóbbu leen ca ginnaaw, fexe ba ñu wër jumaa ji, wër Xaadimu Rasuul. Ñu sore woon mu ne leen ñibbi si leen Tuubaa, ñu nekkoon ci biti dëkk bi mu ne leen ñibbi si leen Tuubaa. Lu tax mu def ko? Mooy makaarimul axlaaq ji mu am, bëgg leen ak wane Serigne Touba moo tax mu def ko. Kon Serigne Fallilou mbubu mii nga xam ne mooy mbubu murid saadiq ëppul yeesul.
Waxtaan waa ngi noonu. Biñ tàmbulee am na luñ junjoon, biñ noppalee, biñ noppee yaakaar naa ñëpp gis nañ liñ doon jund fan la mujj. Kon nag la cay tegu nag mooy nag ab leçon buñ koy jàng ba mokkal ko dañ koy tari. Léegi nag li ci des mooy ñu tari leçon bi nag. Jàng nañ ko ba mokkal ko, kan mooy Sëñ Fallu xam nañ ko, bisam a ngi ñëw ñu di ko fàttali ko. Kon lanu war nag mooy nu ban koo yemale ci fàttali ko togg lekk ak naan rek, waaye saa bu dikkee nu fàttaliku kan mooy Sëriñ Fallu ci xam-xam, kan mooy Sëriñ Fallu ci jaamu Yàlla, kan mooy Sëriñ Fallu ci jaayante, kan mooy Sëriñ Fallu ci ay teggin, kan mooy Sëriñ Fallu ci liggéey. Kenn ku nekk boo munta matale yooyu yëpp it nga jël ca benn jikko di ko ca roy ba déwén, nga mokkal jikko jooju. Bu déwénaatee nga roy ko ci benn ba mokk ba déwénaat nga mokkal booba. Bu yàggee boo ko matul it da nga ko jege lool. Kon benn tàll bu nekk loolu moo la war ci màggalu Sëriñ Fallu gi nga xam ne mooy bëgg ñëw. Ndax sunu Borom tabaraka wa taala kat fàttaliku gi yépp nee na li i'tibaar rek, fa'tabiru ya ulil absaar. Li jàlloon li ngeen ciy fàttaliku bu mu doon fàttalikuy nettali rek, waaye nay fàttalikuy jariñu ci. Li ngeen ci mën a jariñoo ci seen dund mu jariñ leen ci seen dund, li ngeen ci mën a jariñoo ci seen diine mu jariñ leen ci seen diine, loolu képp lay jariñ. Sëriñ Fallu nag ay jikko ba ngi noonu. Li ma ciy mujj rek mooy dama am lu ma ñoroon loo xam ne sama waajur daf ko daan wax ne Sëriñ Fallu daana ko wax, muy Sëriñ Cheikh bi muy lim jikkoy Sëriñ Fallu yi, lim na jikko yu bari waaye fàtte njàmbaar ak njàmbaare, njàmbaare lool. Nee na daanañ toog ba yàgg mu ne ko sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man naka jekk damay góor musuma yaafus. Man naka jekk damay góor musuma yaafus.
Ngottuma itam.
Ngottuma itam. Waaw, naka jekk damay góor. Kon képp kuy taalibe Sëriñ Fallu, te yaakaar na ñëpp ay taalibe Sëriñ Fallu. Man bu ma nee taalibe Sëriñ Fallu rek jubluwuma ci ñu sukk jébbalu ci moom wala ñu jébbalu ci njabootam, mais murid yëpp laa ci jublu. Kon képp ku di murid war ngaa roy Sëriñ Fallu ci jikko yooyu nga xam ne moom la am, moom nga amoon. War ngaa jàpp ne modèle la bu la Sëriñ Tuubaa tegal ci sa kanam, nga di ko roy ngir mel nu ab murid war a mel. Loolu rek moo tax ñuy fàttaliku lii, di sant ci mbokk yëpp, di leen gërëm, di dollee sant Sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci wàllu waxtaan yii ak lu ko waral, ngir boole gi ñu ci boole sàkku ci ñu ko ci nun. Loolu lépp ak dolliku lañ ko jàppee, waaye am na ñeneen ñu ko gën a man, am na ñeneen ñu ko gën a xam, am na ñeneen ñu ko gën a war a def ñu dul ñun. Kon ñu jox Sëriñ Mouhamadou Rafaay ibnu Cheikh Mamadou Fadil mu yewi mbooloo bi ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Mamor diglee moom it.
Di jottali ay kàddu ci ndigalul Sëriñ Mamor. Sëriñ Mamor nee na waxtaan wi moom fu am solo di àgg rek weesu na ko, ndax daa mujj doonatut waxtaan rek rek, Waaye daa mel ne géew la bopp dañu fay joxe ay bind. Li ñu fi jot a dégg nag ci ay bind, Yàlla nañu ko Yàlla déggloo te nafarloo ñu ko te jox ñu kàttan te xiir ñu ci cawarte guñ ko mën a jëfee. Mu mel ne mbubb yooyu ñu doon solal sëriñ bi, muy mbubbum xam-xam, mbubbum jaamu Yàlla, maanaam jëfe xam-xam ak liggéey ba mën a téye sa ngor ak jaayante ak jikko ju rafet. Jàpp naa ne ci colum murit, murit daana def bu solee turkib njaareem wala xaftaan wala dara, daana fab ak kaala def ko nii ko sëriñ bi def, wala mu gàcc ko mu tàmbalee fii daanu ci sa gannaaw. Ndax lan? Bu sëñ bi waree julli mu ñu maasale suuf lalal ko ko. Bu ñu waree yanu dara mu def ko téeñ. Bu ñu waree laxasaayu liggéey it mu takke ko ay yéreem ba mën a liggéey te yére du ko yàqal la muy liggéey. Kaala googee nag sëriñ bi nee na naa ko tuddalee Sëñ Fallu kaala ak muñ, ndax xam-xam bale ko kenn mën a am da koy wuti, te wuti xam-xam ànd naag ay coono, ànd naag ay nattu yu metti, rawatina xam-xam bii ñu doon waxtaane. Ba tax na sëriñ bi sax bind na ko ci ay téeréem ne kuy wut xam-xam yamay yor ci ay yóbbal boole na ca muñ. Kon muñ moom it mënut a ñàkk a nekk kaala goo xam ne boog mbubb mu sëriñ bi mën a sol rek daf koy boole ak moom solaale ko, wala bu solee ba noppi teg ko ci kaw, wala mu laxa comme ni ma ko limee léegi rek. Li tax sëriñ bi ne nañ jël tom boobu dolli ko ci yi mbokk yi wax, tekkiwut ne wax ji dafa am lu ci des bañ war koo ñambaas, waaye dañoo wax ne cere moom diw di ko yàq. Waaye muñ googu daal jikko la woon ci jikkoy Sëriñ Fallu joo xam ne saa su nekk jamono ji dañuy toll jamono yi leen ko war di fàttalee, ndax yi xew te muñ mën caa génne aw nit saa su nekk jamono di ko indi. Yàlla nag moo wax ci alquranul karim ne li kulli ajalin kitaab. La weesu woon ñu di ko waxtaane te aw nit defoon ko fi wala nit defoon ko fi, wax nañu ne buñ koy nettali yërmande du ca am nam amee woon nañ leen koy nettalee, su fekkee ka koy nettali ma ngay wax dëgg, te dëgg googi bokk ci jikko yu rafet yi ñu doon tudd léegi, Cheikh Makhtar doon ko wax. Ku ne xam na ne sëñ bi junj na ko léegi, Sëriñ Falilu Mbakke bi muy gane àdduna wax nañ ko, duma ci dellusiwaat, dogal suñu borom la boo xam ne jékki-jékkiwul rek xew noonu rek, waaye Yàlla da ko waajal. Ba mu ko waajalee nag, li tax ma sëñ bi ne nañ waxtaane ci nañ ci laafaale muñ googu, gën naa doon tu tànk dama Yàlla baal di jànkoonteeg ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne muñ rek moo ko ca génne. Ba tudd waa ji, ba tudd góor gi, lépp mi ngi fab muñ def ko kaala goo xam ne léeg-léeg mu teg ko ci boppam bu naaj yu tàngee, léeg-léeg it ker gi sedd mu gàlloo ko nii, wala mu soxla ko laxasaayoo ko, wala mu lal ko toog ca. Kenn ku nekk xam na ne jànkoonte ne ci àdduna ci ay coono loo xam ne fàgguk Serigne Touba gu juróomi tomb yii bokk yi doon waxtaane, ñu fab muñ teg ca kaw rek moo ci mën a génn nit. Du ma ne lii la ak laa la, waaye saa bu ñuy nettali jaar-jaarub Serigne Fallu faw ñu waxaale ko. Buñ ko waxee buñ ko waxut it danañ xam ne Muñ rek moo ko génne ci yu bari. Koo xam ne lalal nañ ko ay kàmbu bi mu doonee tuut tànk ba xaw a doon ndaw ba doon góor gi jaar ci waa ji, lu ci nekk muñ rek moo ko ca génne. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne muñ dëgg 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 kañ lañuy xam lu ñu war a muñ mooy lan ak muñkat mooy kan? Mooy ñu tooñ ko, ñu jalgati àqam, mu mën a fayu ca saasa ne cell ba mu jàll, mu jéggale jéllale. Loolu kenn mënta nafar dunduk Sëriñ Fallu te boole woo ko ci, tudde woo ko muñkat bu mag a mag a mag, te mënoon naa fayu. Waaye la tax musta fayu, musta jéem a fayu, musta fayulu it, mooy daa gëmoon ne moom moom, daa gëmoon ne moom moom daxuñ ci biiram gi sëriñ bi wax rek la fa boon teg ci kanamam, ba musta geestu, musta déglu, musta yër wala muy yërlu. Waaye lu nekk dañ na ko nag ci nutam. Am na ku ñuy nettali koo xam ne ki ma ko jëlee ci moom, mu jëlee ko ci mag mu yàgg mu ko fekke, mi ngi ci jataay bi. Nee na daa am ku ñëw ne ko: yow day, loolu maa ngi koy dugal ci buntu bëgg gi bëgg Serigne Touba ak jaayante gi jaayante ak moom ba lu Serigne Touba wax rek na la. Kooku daa ñëw ne ko: yiñ lay waxal day, maa ngi ciy bëgg a jaaxle sama digg ak yow. Mu ne ko: ci lu mel nan? Mu ne ko: xar baax yi nga am, nee na ñeey yow ay boroom na am mu am, boroom du am du am. Te man de lu nekk wax naa la ko, lu nekk def naa la ko, te maa ngi nii wàññiwu ma dara. Sëriñ Fallu ne ko: yow kat sama digg ak yow loolu mënu faa dox, ndax am na bés sëriñ bu mag bi am lu muy deflu, di toxallu ab kaadar, ab bunt. Ba mu koy toxallu, ku ñëw boo ca defee la nga ca man, mu ne: ah, waxewuma ko woon nii de. Ba yow mii nga agsi, ba nga ca noppee, mu ñëw xool ko ne: waaw waaw, nii da laa ko waxe woon. Koo xam ne nag la Sëriñ Tuubaa bëggoon yaa ci sa loxo la jaaree ba sotti, kooku amatuma bët bu ma koy xool bu dul ñaanal ko jàmm ak salaam. Waaye nag loolu lépp li ci am solo, ma yam foofu, mooy ñi nga xam ne dañu leen di tudd di ko tudd, te su ma ko tuddee sëñ bi dimbale na ma ci lool, tuddaale naa ci mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi wala képp ku amub cër te ñi war a waxtaane sa wayjur wala sa maam, nga xam ne am nga sas wu rëy rëy. Ndax ñi nga xam ne mooy seen wayjur wala muy seen maam, rawatina mooy seen wayjur, luñ mën a def ci lu baax, ci jub, seen liggéeyub Sëñ Fallu la. Waaye nag ñoom sas wi ñu am mooy dañoo war a fexe ba ñoom bu ëllëgee it seenu njaboot di leen waxtaane te bañ di waxtaane seen maam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.